Tabaski moomu it nañu xam ne jaamu Yàlla gu am solo la, donte nag léegi niñ koy waxee rek aada yi xaw na koo yàq daanaka ba lu baree bari ci nit ñi xamatuñ sax lu ko lal ak luy jubluwaay bi dëgg-dëgg. Te loolu nag moo am solo ci jaamu Yàlla gu nekk, jubluwaay ba bu ko taalibe bi xamee rek day tax mu mën a àkki ca loola, nga xam ne moom loolaa ko ca yitteel. Tabaski li ko jur mooy yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Ci yonent yi moom la ñuy wooye bàyyi yonent yi wala seen maam, ndax li tax mooy moom nee nañ yonent bi mu feeñee nekk ab yonent, bépp yonent bu feeñaat ginnaaw bi rek boo toppee askanam mu dolli mu dellu ci moom. Kon moo tax ñu di ko wooye noonu. Jëmm la woon joo xam ne it boo gisee ci alxuraan ni ko suñu borom di tudde ak melokaan yi muy wax ci moom, te li ko waraloon mooy ngëm Yàlla am gu selloon, nga xam ne lépp lu xeetu bokkaale da ko bañoon lool. Ba tax nag suñu borom natt na ko ci xeetu nattu yu ne ngir xool ngëm, ndax suñu borom saa boo ko xabaaree ak ngëm faaw mu jaarale la ci tolluwaay yoo xam ne day bëgg a xam sa ngëm googu fu mu toll ci yow. Moo tax Yàlla nattoo woon ko mu gént suñu borom ne ko na nga rey sa doom ji, te booba toog na lu yàgg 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 doog am doom jooju. Doomam jooju jan doom la, borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, ñii ne Isxaaqa la, ñii ne Ismaayil la, waaye li gën a wér mooy Ismaayil la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man maay sëtub ñaar ñiñ jotoon, te ñaar ñiñ jotoon nag kenn ki maay doomi ñaar ñiñ jotoon, kenn ki mooy Abdullahi di baayam ci xissa bu gudd, ginnaaw boo xamee ne waajuram daa waxoon ne bu juddoo dana ko faat, ak yonent Yàlla Ismaayil moom. Te ci alxuraan suratu Saafaat bi suñu borom di nettali xisaab yonent Yàlla Ibrahim, dafa tudd mbirum doom jooju ñu rendi ba eggal, doo ko wax ne wa basharnaahu bi Isxaaq. Loolu nag borom xam-xam dañ cee dégg ne kon wa basharnaahu bi Isxaaqa du kon Isxaaqa du kañ doon rendi, ndax kon suñu borom foofu lay waxee mbiram, waaye daa nettali mbirum kañ doon rendi ba mu jeex, mu ne wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyyan min as-saalihiin. Loolu moo tekki ne kon kooka Ismaayil la. Ba nga xam ne suñ borom war na ko loolu ci gént, te yonente yi moom buñ géntee dara rek ndigal la, mu xëy fas yéene wéyee ndigal suñ borom loolu. Waaye mu doon nag ku nite, waaw, bu doon borom jël buy daanu rek kon day daal di jawale ci ñam war a rendi leen, waaye dafa dem waxtaan ak doom ja. Yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbahuka fanzur maa tara qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa allahu min as-saabiriin. Daan ne doom ji, man de damaa gis ci samay nelaw ñu ne ma naa la rendi, suñ borom loolu ndigal loolu la ma jox. Léegi nag damaa bëgg a xam yow noo gisee mbir mi. Laaj boobu mu laaj doom ji, borom xam-xam yi jàngale wàllu yar jàng nañ ci lu bari, nee nañ boo yar nit ki maanaam del am cër bi mu am ci yow dee ko jox, maanaam bul jël lépp rek. Ndax yonent Yàlla Ibrahima mënoon naa ñëw ne doom ji accan dem ma rey la, Yàlla nee na ma rey la, waaye da koo wax li xew ba noppi laaj ko lu mu ci xalaat. Loolaa tax doom ji ne ko ginnaaw Yàlla da laa digal te maag yow yëpp moo nu bokk, moom lim la digal def ko. Bu dee man nga ciy xalaat nag, man lu Yàlla digle man am naa muñ gu ko mën a taaw. Ba nga xamee ne jublu na ca mbir ma, nee nañ booba dafa takkoon ay bëtam ndax bañoon yërmandey tiim doomam di ko rendi di ko jàpp ba mu bañ a def li ko Yàlla digal. Waaye ba nga xamee ne dem na ba rendi des ci nag, sunu borom nee na wa fadaynaahu bi zibhin azim, ñu jot doom ji, daal di Jibril ñëw daal di dindi doom ja dugal fa am xar. Nga xam ne moom ba muy rendi jàpp na ne doomam la rendi, waaye bi mu noppee la tekki ay bëtam gis ne am xar la rendi. Sunu borom nag loolu nekk lu rëy ci moom, muy wane ngëmuk yonent Yàlla Ibrahim ak it nangu gu njabootam nangu lu baax, ba loolu waral mu boole ko ci sunna yi nga xam ne moom la joxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee. Suñ borom ci alquran digal na yonent bi ba tàyyi mu topp yoon wi Ibrahim jaaroon ci ngëm ak ci yu baree bari yoo xam ne Ibrahim jaaroon na ci, mu defaat ko ci ay mbiram. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag ci lañu yoonalaat tabaski nag ñu di ko def. Mu nekk ci lislaam xew-xew bu am solo boo xam ne Iid al Kabir lañ koy woowe, mooy feet gi gën a mag ci lislaam, moom la ñuy jàpp ne mooy tabaski.
Jaamu Yàlla la goo xam ne dañ koy def ci tuur deret. Waaye ñu xam ne nag ci lislaam moom defu ko farata. Nit ñi nag dafa mel ne ñoom dañ koo def farata ñoom, ba ay egg na ci sax jaral leen wax lu amut ngir am ko, wala dugg fu ne ngir am ko, te xamuñu ne Yàlla moom lim la teg moom xam na man nga ko wala mënoo ko, te li nga ci man boo ko defee bàyyi la nga mënut du la ci topp dara. Te kon tabaski sunna la, sunna bu dëgër la nag boo xam ne xaw naa jege farata, ndax borom xam-xam yi am na ci ñu egg ci wax ne bu suñ borom ne fa salli li rabbika wanhar, tabaski la ci jublu, mooy jullil te nga rey sa jur. Am na ñu ne loolu la ci jublu, ba tax ñoom jàpp nañ ne sax weesu na nekk loolu, waaye nag li gën a wér mooy sunna la daal boo xam ne dëgër na lool te bari na tiyaaba lool. Buñ koy def nag ci jur gi lañ koy defee, xar wala bëy wala nag wala gileem. Lislaam saa yu santaane tuur deret ci jur googu rek la koy jël, du ko jël ci geneen jur. Loolu mat na cee xam. Te jur gi it daa war a doon goo xam ne bu dee xar ñaari xara ko jur, wala bu dee bëy ñaari bëy ko jur, waaye warut a doon jur goo xam ne xara koy jur ak leneen, wala bëy jur ko ak leneen. Loolu tamit munta tabaski. Bu ko defee kan la nekk sunna ci moom? Xanaa koo xam ne jullit la ba noppi nag man ko, jullit la ba noppi man ko. Waaw, moo xam nag day góor wala muy jigéen, képp ku nekk jullit te man ko rek, moo xam góor nga wala jigéen, tabaski sunna la ci yow. Waaye lan mooy man ko? Man ko nee nañ mooy njëg giñ ko war a fàggoo, yow boo ko jëloon dugal ko ci ab gàtt doo amaat jafe-jafe ci sa dund. Waaw, waaye ki nga xam ne moom day régler ay dépense am, dégg nga, wala boog am na lu muy faju bu muy def boo xam ne weer wu jot da koy def, kooku bu jëlee ci xaalis yooyu dem jënd tabaski, bu waxtoo jotee mën naa am jafe-jafe ci loolu. Tabaski nag njëg gi nga koy jënd daa war a doon goo xam ne boo ko amaatul ci at mi du la wàññi dara, waaye waxtu woo xamee ne boo ko jëndee tabaski ci loola di nga demaat ci at mi ba soxla ko te doo ko mu jafe la te mën nga caa loru, dañ lay sant nga bàyyi tabaski mi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na yu Yàlla santaane, léeg-léeg bu ko saxaaba yi ne lu tax doo ko fësal fësal lool, mu ne damay bañ nit ñi jàppe ko farata. Naafila yi ñuy def ci koor gi biñ koy soog a tàmbali da daan woo nit ñi ñu ñëw mu leen di jiite, waaye mu dem ba gis ne nit ñi dañ koo bëgg a jàppe lu munta ñàkk te du farata nag, moom lu baax la rek, tax mu bàyyi ko génn tut di leen ko jiite. Ñu laaj ko mu ne damay ragal mu nekk farata, ñu jàpp ne farata la ci ñoom, ak yu baree baree bari yoo xam ne noonu la ciy demee. Waaye lii it saxaaba yi gis-gis boobu lañ ci amoon, mooy jàpp ne nit ñi bu ñu leen bàyyee noonu rek mën nañoo dem a dem ba jàppe ko xew-xew boo xam ne day lu munta ñàkk, te fekk nag ab sunna la bu ñuy jaamoo Yàlla rek, boo xam ne ku ko mën def ko, ku ko mënul bàyyi. Ba tax am na ci ñoom ñoo xam ne daanañ def buñ tabaski ren, bu déwénee duñ tabaski, bu at mi dellusiwaat ñu doog a tabaski, ngir bëgg nit ñi gis ne diw ni mu nekkee kilifa ci saxaaba yi te léeg-léeg du tabaski. Loolu bu ko nit ñi gisee dinañ xam ne kon du farata, ndax bu doon farata dana ci xar tànk tubayam. Loolu nag lu mat di bàyyi xel la ci suñu jamono jii. Waaw, ndax lislaam moom nekkul loo xam dañ koy doxaleeg jamono wala ñu koy xalaat rek ci nu mu jekke rek di ko def. Te bari na ci nit ñi ñoo xam ne maanaam lekk gi ci am, lekk moom lépp lu mu am rek wala noflaay doomu aadama da cey mën a waru. Waaw, lekk gi ci am dina tax léegi dañuy gumba ba dootuñ xam sax ne loo ñoom Yàlla lekk gi itteelu ko ci, jaamu Yàlla gi moo ko ci itteel ak pas-pas bi. Loolu dañ koy fàtte. Képp koo xam ne ab jullit nga te man nga ko, waaw, nga def ko. Koo xam ne it mën ngaa defal sa njaboot gi nga xam ne yaa leen war a dundal, nga defal leen say doom yu góor yi nga xam ne mësooruñ, wala boog mësoor nañ waaye mënuñoo liggéey, say doom yu jigéen yi nga xam ne amaguñ borom kër wala am nañ borom kër waaye seqaguñu ak moom dara, sa soxna waru la ci moom. Waaye nag booy tabaski sa boo amee tabaski jox ko baax na, boo amul tabaski mën ngaa rendi sam tabaski yéene waale ko ci mu am tiyaaba, ndax moom Yàlla def na ci ak jàppandi lool. Ba menn xar daanañ ko rey ci génn kër jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp dugg ci biir, mel na ñëpp rey nañ tabaski, ndax loolu lu mën a nekk la. Loolu yaatal gu Yàlla yaatal mbirum xeetu yonent bi moo indi loolu. Su ko defee loolu day laaj nag ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax a baax. Waaw, xam ne ak jaamu Yàlla la, waaye doonul aada joo xam ne rek dañ koy topp ci num ñu neexee. Loolu mat na cee bàyyi xel. Képp koo xam ne daal jullit nga te mën nga ko, nga fàggu ko ci jur yi. Xar nag moo gën, xar moo gën. Xar nag buñ koy jël ci moom nee nañ Bu matee at moo gën, maanaam xar moo xam ne bisu tabaski gi fekkoon na ko mu juddu daaw, xar moom moo gën. Waaye ci yoonu imam Malik xar mu am 8 weer ba xar mu am 6 weer sax am nañu ko wax ne baax na. Waaw, waaye bu ko yéesee nag moom du baax. Loolu it lu mat a bàyyi xel la, ndax am na xeeti xar yoo xam ne léegi dañ koy yar, day duuf lool te màgg gi day gaaw lool. Mën nga ko gis mu rëy rëy te fekk sax boo gëstoo ci dëgg-dëgg amul 6 weer. Te loolu nag du mat tabaski. Mat tabaski loolu lu mat a bàyyi xel la. Xar mi ñuy tabaski daa war a doon moo xam ne matal na at wala boog am na 8 weer wala am na sax 6 weer. Daa war a doon xar moo xam ne it amul benn ayib. Bu mu doon xar moo xam ne ak ndof mi ngi ci moom. Xar mu ak ndof nekk man yax naa xàmmee mooy xar moo xam ne day lekk fekk lu ñu warta lekk mu bëgg koo lekk, wala lu ñu warta naan mu bëgg koo naan. Loolu li muy tekki mooy lam war a am ci boppam amu ko. Warta doon xar moo xam ne dafa gumba, maanaam gis bi daa dem, wala boog dafa tëx, wala boog dafa muuma munta meem. Yooyu yëpp war nga cee testé xar mi ba xam. Ndax xar moom boo ko wooyee ci ñam rek, bu fekkee ne mi ngi lay dégg da nga gis mu ñëw. Bu fekkee ne tegal nga ko ak lekk, bu dee mi ngi gis di nga xam ne mi ngi gis lekk gi. Waaw, bu fekkee kii bi lépp dana meem nga dégg ko, xam ne kii dara kii ko. Waaye yooyu yëpp booy jënd xar mi war nga ko cee xool. Xoolit nopp yi ba xam manqué wut, ak geen bi ba xam manqué wut, ak ba xam feebarut, ak ba xam loofut, nekkut xar moo xam ne dafa néew doole. Xar mu duuf lañ taamu, waaye taamuwuñ xar mu loof. Waaw, burta am it làgge boo xam ne buy dox nga di ko gis, làgge boo xam ne buy dox nga xam ne xar mii dafa làgge. Yooyu yëpp li ko waral mooy Yàlla buñ koy jaamu dañ koy jaamu lu mat sëkk. Ndax dégg nga li mu wax ci xisa bi léegi, wa fadaynaahu bi zibhin azim. Nee na yonent Yàlla Ismaayil biñ koy jot ci ab gàtt lañ ko jote boo xam ne bu mucc ayib la. Azim googu borom xam-xam yi moo tax ñu wutal tabaski ay sart di wax ne nii lay mel, nii lay mel, ndax dañ ne gàtt boobu dafa matoon sëkk mucc ayib. Yàlla it ku koy jaamu nag da nga ko war a jaamoo lu mat sëkk loo xam ne amul benn ayib. Moo tax ñu bëgg ci gàtt bi yooyu yëpp am ci. Waxtu woo xamee ne yii ma wax mi ngi ci moom, jàppal ne gàtt boobu da ngay wutaat beneen, mooy loof na, wala boog làgge na, wala boog tawat na, wala boog gumba na, wala boog tëx na, wala luu na, wala boog nopp ya buñ xoolee buñ ko defee ñetti xaaj la ca dagg mat na benn xaaj wala mu ëpp ko, wala geen ba buñ xoolee la ca dagg ëpp na benn xaaj bi buñ ko defee ñetti xaaj, yooyu yëpp, wala boog béjjén yi benn damm ci te fekk góom bi wérut mi ngi nàcc. Dégg nga, xar mi wërta am benn góom wala muy am benn jafe-jafe wala benn làgge wala loo xam ne day wane ne daal matut, manqué na dara. Lu mat sëkk la war a doon ba noppi du am benn ayib. Bu ko defee at yi na doon at wala mu nekk 6 weer wala mu nekk 8 weer, yooyu yëpp bu mu ci am baax na, waaye bu ko gënee néew du mën a tabaski. Su ko defee nit ki mën naa am tabaski, mën na cee boole ñu baree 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 bari, dégg nga, ci tiyaaba ji. Waaye nag mënuñoo jël njëg gi di ko bokk wala ñuy bokk yàpp yi. Nga ne Mbay Yàdd ak Sëñ Xaadim may naa leen xar mi, ñoom ñaar ñu ne ayca léegi dañ koy tabaskee. Déedéet, faaw kenn ki teggi morom ji dese xar mi doog ko mën a tabaskee. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Te tamit kii nga xam ne day am ñu muy yóbbaale ci xaram, xar mi muy rey di ci dugal boppam, ñi mu ci mën a yóbbaale mooy ñi nga xam ne da ko war mu dundal leen, mooy ñooñu ma tuddoon. Nga xam ne buy rey rek moom day yéene waale ñooñu ci biir. Bu amee ay waajur yoo xam ne dañoo mënut, mën na leen yéene waale ci biir. Loolu lépp mën naa nekk. Bu ko defee ñooñu dañuy doon ñoo xam ne bu ñu bokkee yow ba noppi it na fekk yaa leen di dundal, te fekk it ñoo yaag ñoom yéen a bokk fu ngeen dëkk. Waaye bu kii dëkkee ngin ngi neew, kii dëkk Louga, ñooñu mënuñoo bokk nekk ci menn xar mi. Nit ki nag mën naa defar am xar, defal ko boppam ak njabootam, defaraat beneen boo xam ne moom jullit yëpp la ci yéene, wala mu yéene ci ñeneen ñoo xam ne sax bokkut ak ñoom dara. Loolu mën naa nekk. Ndax xar mi nga xam ne duggoo ci moom, ku la neex mën nga ko cee dugal, waaye xar mi nga dugg nag ñii rek nga ci mën a dugal, muy ñi nga xam ne ñoom la war nga dundal leen, te day fekk nga bokk ak ñoom dëkk. Bu ko defee ñooñu day mel ne ñoom itam rey nañ gàtt tabaski te dinañ am ca tiyaaba ja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ngeen fonk ko, ndax deret jeeg yax yeeg yàpp yeeg yëpp suñ borom da koy fay bu ëllëgee, ba ci karaw yi sax suñ borom da koy fay nit ki bu ëllëgee. Loolu lu bari tiyaaba la. Su ko defee it ñu bàyyi xel ne gàtt boobu kenn du ko rendi te ilimaan ji la jiite julli rendiwut ba noppi. Loolu ñu bàyyi ko xel, ndax nekkul loo xam ne da ngay xëy defar daal dem julli ji, déedéet, da ngay bàyyi bañ julli ba noppi, ba ilimaan defar ba noppi nga doo ko defar. Bu ku njëkk a rendi ilimaan, sa gàtt ba dina baax, aw yàpp la, waaye nag yoolu tabaski bi ñuy wax moom nga dul am.
Gàtt ba tabaski lu dul mën a doon. Loolu ñu bàyyi ko xel. Nekkul ne ci bisu tabaski bi rek lañ mën a tabaski. Bisu tabaski bi bu ilimaan rendee ba jant di so, boo fi amee gàtt mën ngaa rey. Bu jant xasee so nag, guddi gi moom doo ci rendi, da ngay bàyyi bu xëyaat. Comme ren ji ñi ngi war a tabaski dimanche, li tàmbalee dimanche bu jant bi sooyee, bu ilimaan rendee ba jant bi so, mënees naa rendi foofu. Waaw, bu jant sooyee ci dimanche bi, altine bi bu ñu xëyee mënees naa rendi ba jant yi so. Nga dàkk heure ba ilimaan rendi woon nga rendi ca nag moo gën, waaye boo jant yi so boo rendi waatee baax na. Bu altine ja jàllee talaata ja, waaye talaata ja bu jant sooyee nag, ku amul xar ba waxtu woowu weesu ci yow, yow tabaski wàcc na, mënoo tabaski. Danañ ko leb su fekkee nit ki xam na ne dina mën a fay te du am jafe-jafe boobu ma waxoon ci ay dépense am ak i kiyam, mën na koo leb kii. Waaye nag bu fekkee ne yaakaarul fu mu ko fayee moom, jërul mu koy leb, ndax loolu dugal sa bopp ci lu la lislaam dugalut la. Waaw, comme mënoo rek nga bàyyi. Ni am na sëriñ bi ñu daan jàngal, sëñ Afia, daana ko wax, daana wax ne bari na ci Sénégal dañuy tabaski ñoo xam tabaski waru leen, bari na ci Sénégal ñu tabaski te tabaski war leen. Ndax nee na nit ñi tabaski daanaka da ngay gis koo xam ne bu amul soxna du tabaski, bu demee ba am soxna di tabaski. Naan day mel ne soxna si day bañ nit ñi reetaan ko naan ko nangam nangam, te fekk yëf yi ajuwut foofu nag. Yëf yi moom mi ngi ajuti li ma wax léegi rek, nga nekk ab jullit te man ko rek. Sa soxna soos sax bu mën a doon boppam na tabaskil boppam. Waaw, mënul nag nga soog koo dugal ci biir. Waaye daal bari na xale bu góor boo xam ne am na alal, yorut soxna, man na, waaye jàpp na ne comme yorut soxna rek jërul muy tabaski. Nga gis koo xam ne it day yor soxna, yor kër, ay dépense am ci lay jël di jëm jëndi tabaski, bu noppee ay dépense am di amaat jafe-jafe. Loolu lépp te li ci ëpp mooy dañuy bàyyi xel nit ñi rek, te nit ñi saa yoo leen bàyyee xel ci jaamu Yàlla rek day metti ci yow, ndax ñoom lañ cay sàkku da dul bokk ak la suñu borom di sàkku ci jaamu ga. Suñu borom moom la nga ca man la lay teg te dana la na sell rek. Bu dee nit ñi nag moom dañ cay mën ngaa jëndum xar sax ñu ne diw gis ngeen xar mi ni mu tuutee, xaram mi ni mu tuutee. Waaw, bu ko defee nga daan ne kon naa dem soppi ji ko. Bu ko defee nag fii yaa ngi topp seen wax yooyu nag, da ngay mujj dootoo jaamu Yàlla, daanaka ñoom ngay seet ci la ñuy wax. Loolu lu mat a moytu la. Waaw, su ko defee ñu bàyyi xel na it ni ñu ko waxee woon, weer wi bu xasee dugg rek dañuy tere nit ki di dindi ci ay karawam wala ay weyam dara ba keroog muy rendi ab gàttam. Ñu bàyyi xel it ne yéen daan sopp ci bisu iid yëpp sopp nañ ko ci bis boobu bu ñëwee. Bu nit ki xëyee na sangu ni ñuy sangoo farata. Cangaay loolu wax naa ko fi ba tàyyi, ngir bis bee tax ñu di ko def. Moo tax jigéen ñi am ngànt sax mën nañ ko def, bis bee tax ñu di ko def. Ku ay am yére yu bees nga sol ko, yére yu bees lañ gën a taamu, dégg nga, ba ci ñi nga xam ne julli ji wuñ sax nañ sol yére yu bees, ndax bis boobu xéewalu sunu borom gi mu xéewale jaamam da koy bëgg a gis ci moom. Waaw, bis boobu kenn warut a dëddu àdduna ba tax nga bañ a sol lu bees. Boo amee lu bees da nga ko war a sol, dégg nga. Boo ko amul nag, boo amee lu laab rek baax na. Waaw, taamu nañ tamit boo génnee sa kër jëm ci jullikaay ba ngay kàbbar ba keroog ngay egg ci jullikaay ba ba ñuy tàmbali julli ga. Kàbbar yooyu waxoon nañ ko fi: allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kenn du ko yëkkati ca kaw, kenn du ko suufeel lool, waaye dañ koy yemale rek. Waaw, su ko defee it niñ koy waxee, bu ilimaan jullee na nga déglu xutba ga ba mu noppi, nga teewee ba mu rendi ba noppi, nga doog a dem nag yow jublu ci sa bopp. Bëgg nañ it ku xëy ci bisu tabaski bi nga bañ a lekk dara, nga bañ a lekk dara, bàyyi ba bañ defar gàtt ba toog defar res wa, la ngay njëkk a mos na bàyyi ko ci loolu. Loolu nag ñu bari da ngay dégg ñu tuddee ko ak koor, waaye du koor moom, du koor. Dañoo bëgg rek li ngay ndékkee, li ngay njëkk a mos ci bis bi mu jógee ci res wi, ndax nee nañ loolu dañ ciy gaan nga ëllëg aljanna bu ñu fay dugg la ñuy njëkk a lekk foofu resu jën lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daan gaan nga loolu di def moom bu tabaski jotee, bu xëyee du mos dara, day bàyyi rek bañ defar gàtt bi moom res wi noppi mu doog caa mos. Loolu lu baax la, ndax moom lépp lu mu doon def rek ku ko ci roy da nga ca am tiyaaba. Ñu bàyyi xel ne buñ jullee tabaski, tisbaar jooju ci sës ci dimanche bi, di tàmbalee ci tisbaar ji ba egg ca altine, talaata ba àllarba ca suba ga, buñ jullee suba, diggante boobu yëpp waxtuy julli yi fi nekk, saa yoo jullee farata ba noppi dañuy bëgg nga kàbbar: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Baat yooyu nga di ko wax, ndax bis yooyu dañ ciy kañ Yàlla, di ko ci bàkk, di ci wane ak màggam ak darajaam ak foor gum foor, lépp dañ ko ciy wane ci xeet bu mu mën di doon dañ koy def. Bëgg nañ sax nit ki bari lu muy tudd Yàlla lool ci fan yi, ni ma ko waxee woon ci suñu waxtaan we weesu. Waaw, bari lu muy tudd Yàlla lool. Sëñ bi taalif na xasida goo xam ne waskurullaha fi ayaamin maadudaat la ko tënke ci araf yooyu. Wajjahtu kulliya za qurbin min Allahi, defe naa noonu la tàmbalee. Am na it wajjahtu wajhiya.
Ñaari xasida yooyu si bis yooyu nga xam ne mooy li ñuy wax ayyaamul mahdudaat, muy bisu tabaski gi ak ñaari bis yi ci topp, di ko ci jàng baax na lool, ndax sëñ bi lim ciy wax lépp dafay jëm ci bàkk Yàlla ak kañ ko ak màggal ko, te dafay mel ne it xew-xew boobu moo tax mu taalif xasida googu. Te sëñ bi moom saa yu xew-xew amee lam ca taalif rek barkeelu ca, dana tax nga am ca barke ki boobee, te it mooy gën a jekku moom itam ñu faral di ko kii. Waaye fii ak julli gi di ñëw nag, farlu ci di woor lu waaye man ci bis yi rek nga di ko woor, rawatina bis bi sës ci tabaski bi, muy bisu gaaw bi. Waa Màkka Arafaat àjjuma lañ koy def, waaye nag ñun ñi bëgg a woor bisu Arafaat gaaw la ñuy woor, ndax bisu juróom-ñeenteel la ñu sëñ bi wax ñun ci téere yi. Moom eggul sax bind yow ma Arafa nga xam ngir bañ coow li moom mu ciy bokk, waaye bisu juróom-ñeenteel rek la bind. Waaw, ndax bisu juróom-ñeenteel fa la muy nekk ci Màkka mën na koo bañ a nekk ci ñun, ndax waa Màkka waxtu ñuy julli tàkkusaan léeg-léeg mu fekk ñu sax ñun xànnaguñ tisbaar. Loolu lépp day am. Moo tax nag nañ ko doxalee noonu rek, noonu mu ñu ko sant rek. Bisu juróom, bisu gaaw boobu daal ku ko man moom moo ëpp solo. Ku mën a boole àjjuma bi ak gaaw bi moo ëpp solo. Ku mën a boole bis yëpp sax ba keroog tabaski bi ñëw, loolu lépp am na tiyaaba, te it lu baax la. Baril ci lu ñuy jàng alquranul karim lool, baril ci lu ñuy tuubal suñu borom subhanahu wa taala, baril ci luñ koy ñaan, ndax waxtu yu ñuy nangoo ñaan la. Waaw, baril ci tamit luñ koy bàkk ak di ko kañ ak di ko sant bu baax a baax. Waaw, fonk farata yëpp, ndax Yàlla liñ koy jaamoo lépp li ci ëpp solo mooy lim farataal ci yow nga defal ko ko, loolu moo ci ëpp solo. Boo noppee nag loo ci mën a teg ci ay naafila, ci ay sarax, ci ay julli, ci ay woor nga di ko ci teg, waaye li nekk farata moom jiital ko. Waaw, ñi nga xam dañoo nekk ci seeni liggéey jamono yooyu, bu dee liggéey yañ nekk lañ ciy jële lépp, yéene ji mooy delloowaat ko ci lu baax, ñooñ ci ak jaamu Yàlla lañ nekk. Liggéey saa yoo ci nekkee te pas-pas bi nga ci am mooy bu noppee nga yóbbu ko ci lu baax, loola jaamu Yàlla la, jihaad la. Loola ba tey lu baax la, lu nit ki mën a jeexal waxtoom la. Xasaay di moom itam ñu fexe ba xasida yi guddi yi, ni ma koy faral di waxe, jamono yi mel nii di ko ci génne day am solo lool. Muxaddamatul Xidma, Nuuru Daarayni, Mafatihul Bichri, Jaalibatul Maraaxib, xasida yooyu nga xam ne léeg-léeg nit ki du mën a am temps di ko mën a jàngandoo ci waxtu yu gàtt yi. Waxtu yu jaamu Yàlla yu mel ni ñëwee dañ ko war di génne di ko jàng lu bari lool sax. Waaw, ndax sëñ bi moom lim denc ci ay taalifam, ci ay barke ak xéewal, ki koy jëfandikoo te sellal ko rek moo koy mën a xam. Waaw, moom itam nañ ci gën a farlu bu baax a baax a baax a baax, te farlu ci di saraxe lépp loo xam ne rek xam nañ ne jëf ju baax la te Yàlla bëgg na ko, nañ xam ne def ko ci bis yi moo gën. Soxna yi am ay borom kër di toppatoo seeni borom kër bu baax ci waxtu yi, ñi am ay waajur di toppatoo seeni waajur bu baax, ñi am ay njaboot di sonn ci ñoom, loolu lépp lu baax la. Ñu bari ci nit ñi nag bu xew-xew yi jub see moom, maanaam ñoom col gaag dañuy lekk ak yooyu da leen di itteel a itteel ba jaamu Yàlla yi ñu waroon a am sax ak tiyaaba yi da leen di rëcc, te loolu amul solo nag. Yàlla moom la ñu war a njëkk a bàyyi xel ci mbir mu nekk. Bu ko defee boo bàyyee xel Yàlla rek li ci des lépp dana jàppandi. Waaw, loolu nañ ko def itte te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax, fas yéene daal xéewal yi nekk ci bis yooyu yëpp Yàlla dimbale ñu ñu màng ko ba daje ceeg ngërëmal suñu borom. Bisu gaaw boobu it nañ xam ne bis bu gaaw ci ñaan la, bis la boo xam ne bëccëg bi lépp suñu borom da ciy nangu ñaan. Waaw, nañ ci faral di ñaan lu bare bare bare. Waaw, di ci góorgóorlu, tudd Yàlla, di ko tuubal ni ma ko waxee léegi rek. Lépp luy lu baax rek nañ farlu ci di ko ci def bu baax, te lépp ñu sellal ko rek, ndax suñu borom nee na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Nee na yi jur gii ngeen di rey nii di ne da ngeen ma ciy jaamu, man du yàpp yi moo ma ci itteel, diw xaram ma duuf naag, diw xaram ma duufut, loolu itteelu ma ci. Man li ma ci itteel mooy pas-pas bi ngeen di am bi ngeen koy rey, muy bëgg a jëfe sama ndigal, waaw, ak bëgg a topp li ma leen digal, loolu laa ci soxla. Moo tax nit ki pas-pas bi muy am ci tabaski du bëgg a lekk aw yàpp rek, waaye da cee war a am pas-pasu jaamu Yàlla, ndax lu Yàlla digle la loo xam ne ni ma ko waxee, toq deret yeeg, dégg nga, yàpp yeeg, yax yeeg, ba ci karaw yi sax suñu borom bu koy buy fay da koy fay. Lu am solo la. Nañ ci gën a def parce bu baax, gën cee góorgóorlu. Sëñ Tuubaa lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon di sunnaam, moom daanaka da koo defoon farata, ndax fonk gum fonk yonent bi moo tax. Ñun taalibe bi nag noonu lañ war a mel ñun itam. Ñun ni ñuy fonke farata noonu lañ war a fonke sunna, ndax farata ji moom Yàllaa ñu ko teg, teg ko ñëpp. Waaye bu dee sunna si nag moom, maanaam ni sëñ bi mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mel ko ci sëñ bi, moo tax ñun itam lépp luy sunna si yonent bi rek dañ ko war di fonk, di ko jox itte bu baax a baax. Waaw, te xam ne loolu luy bégloo sëñ bi la, lu ñuy may gërëm ci moom la it. Yàlla na Yàlla def ñu egg ci ak jàmm te.
Lépp loo xam ne sant nañ ñu ko ci, Yàlla na jàppandi. Waaw, lépp luñ ca defit, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne it mën na caa indi ak yàqu wala mu indi ca gàkk-gàkk rek, Yàlla na ko Yàlla toxalee ci nun, musal nu ci. Waaw, xam naa ne buñ jëlsee rek gën a yaatal waxtaan wi bu baax rek, moom gën a mën a am njëriñ. Yàlla na Yàlla barkeel lépp, barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum.